Politique bi, parce que à un moment donné aussi duggoon nga ci de.
Enfin, dugg ci, non, dugguma ci woon. C'est que man awma parti politique, ah, mais dama am ay xarit. Président Ablaye Wade suma maam la, suma xarit la. Vraiment moom laa doon gunge ci li nga xam ni daf ma ko demandé woon ci njëkk ak teraanga, ma jëm ko jàppale, c'est tout. Mais pour information, en parlant de avant que ma fàtte ko, aujourd'hui dañu am suñu benn frère bu feebar. Feebar bu xaw metti tuuti, muy Cheikh Tidiane Tall. Cheikh Tidiane Tall dafa feebar ba nekk hôpital principal.
Mu ngi woon Màkk moom.
Waaw, dafa demoon Màkk, ñëw feebar, nekk hôpital principal. Mais la bonne nouvelle mooy la première dame, Marème Faye Sall.
Nit ku baax ki.
Nit ku baax la, waaw. Dafay tey fii ku fi def lu baax dañ koy wax.
Wax ko, dëgg la.
Waaw, comme ni nga koy faral di waxee d'ailleurs. Ku fi def lu baax rek Ñu wax ko.
Wallaay ñu wax.
Mu jël yëpp en charge, jël prise en charge am yëpp.
Très bien.
Mu nekk hôpital, ñun mën defoon nañu lépp quoi. Mais moom mu ne déet, man maay jël yëpp, prise en charge bi yëpp.
Sant Yàlla.
Moo tax vraiment di gërëm bu baax a baax, du politique.
Première dame.
Di gërëm bu baax première dame Marième Faye Sall, di ko jox suñu respect ak suñu
C'est vrai que après lii dafay indi toujours débat ci retraite suñu artistes yi.
Voilà, c'est ça.
Dañ ñuy bégal des années durant, mais après dañuy am ay jafe-jafe. Heureusement ba Cheikh Tidiane Tall, borom kër gi, ñu ngi koy taxaw et ñu ngi koy ñaanal wér ak ay at yu yokku encore. Mais occasion de peut-être wax ci Retraite artistes yi.
pour waxaale ci artistes yi. Retraite artistes yi. Est-ce que au niveau du ministère de la culture am ngeen association wala loo xamante ni vraiment dina permettre artistes yi bu ñu amee, bu ñu tollee yenn âge yi, nekk ci ay jafe-jafe santé, am loo xam ni vraiment dina leen mën a taxaw.
Am Retraite, am Wala ñu def leen comme ay intermittents du spectacle sax, comme à l'extérieur.
retraite, am assurance wala.
Am na minimum boo leen di fay, ñuy
À l'extérieur,
Oui, bien sûr.
cotiser ba nga xamante ne ñoom bu ñu demee ba arrêté, dinañ mën a am fenn foo xam ne ci la ñuy
Am retraite bu baax en fait.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais loolu ñu ngi ci, ah, ñu ngi ci. Je crois qu'il y a la nouvelle société bu nga xam ni suñu sœur bi Ngone Ndour moo ko jiite.
Ngoné Ndour, voilà.
Mais ñu ko ci d'ailleurs ñu ko ci sargal bu bari, lu bari lu bari. Donc ñoom am nañu xel ne musiciens yi, artistes yi en général, ils ont ce problème là, ce problème, voilà, problème boobu nga soulever nii. Mais je waaw, retraite boobu ñu ngi ci, dinañ ci jublu.
Retraite, retraite souvent
Je pense que bu ñu leen jàppalee daal, et puis réew mi yëpp jàpp ci aussi, parce que c'est vrai li Pape Cheikh wax léegi, artistes yi dañu yàgg di bégal Sénégalais yi pendant très longtemps. War na benn moment bu nga xam ne bu ñu amee tolof tolof wala métit wala yooyu, am ñu jóg ñu nga xam ni dañ leen ci gunge quoi, ci métit boobu.
Artistes yëpp, ah, muy musiciens yi di
Comédiens yi.
Oui, comédiens yi, animateurs yi, moi je pense à Maguette Wade.
Maguette Wade.
C'est ça.
Maguette Wade, li mu def ci réew mi bëri na.
Ndeysaan.
Je pense à tous ces grands là.
Ndeysaan, ndeysaan, oui.
Jar nañu sargal leen. Jar nañu jox leen ay médailles, takkal leen ay chevaliers ngir li ñu def ci dëkk bi aussi.
Dëgg la. Dëgg la. Xam nga yow, c'est-à-dire bu ma lay xool, nit ki boo ko xamulee rek, xoolal bëtam quoi, xoolal rayonnement bëtam. Kii, il a un très grand cœur. C'est pas par hasard, Pape Cheikh Diallo, c'est pas par hasard que Kiné Lam di ko wax loolu, parce que xam nga nga yor sa puso di ñaw, xam nga fu teppeeku nga ñaw, c'est important, la ngay ñaw day yegg quoi, ba nit ki mën a sol mbubb moomu. C'est très très important. Donc yow, gàcce ngaalaama ci côté boobu. Ma la koy gërëmee, di la ko santé au nom de tous les artistes, parce que yaa ngi jàppale yow tam sa côté, yaa ngi jàppale vraiment artistes yi yëpp. Loolu la, c'est important pour ma wax la ko daal.
Nga def
Voilà père, man dama bëggoon ñëwaat tamit ci sa clip. Li ñuy ñun seetlu li ñuy gën a frappé, contenu son musique bi dafa am solo, mais juste clip yi ngay tourné.
Qualité bi.
Qualité clip bi su da ngay financé bu bari, gis nañ ni ngay à chaque fois da nga ciy joxe ba mu lan mooy waral loolu?
Parce que il faut chaque fois, gis nga ni ngeen di liggéeyee nii, il faut mettre tout le temps la technique au service de l'émotion. Boo buggee li ngay liggéey am solo, da nga koy jox àqam. Bul n'improvise pas, parce que Yàkkam, comme ni ñu koy waxee, yàkkamti yàqule. Voilà, da ngay préparer ce kii, préparer ce sujet Et puis dans l'ensemble nga waxtaan.
tout un ensemble.
Surtout artistes yi, li ma leen di ñaax mooy ñuy waxtaan ak ay nit, parce que la meilleure façon de réussir dans la vie, c'est la façon dont on est entouré. Gis nga clip yi may def yëpp, man du man sax, ah, entourage moo koy def, moo koy defar. Donc artistes yi dañu war a am ay nit yu nga xam dañ leen di xelal. Comme man ni may defee suma clip, damay ñëw teg sujet bi, ah, sujet, verbe, complément. Xam nga, après nit ñi liggéey autour de ça, jox ma benn conducteur, benn maanaam benn synopsis bu nga xam ni méngoo naag li may def, ñu waxtaan ci ba juboo ci. Après ñu commencé tourner. Rien ne sert de courir, il faut
partir à
Partir à Point.
point.
Alors vidéo bu bees bi, defe naa tey da nga ñu koy présenter. Mu ngi jàll boobu ba tey bi mu génnee ak léegi, Sénégal yëpp rafetlu ko, mais particularité bi mooy surtout nga rendre ci hommage Seydina Insa Wade.
Kooku nag bu ma ciy wax, damay xaw a kii. Parce que il est mi ngi génn àdduna y a 4 ans et quelques.
Ah ouais. Seydina.
Bàyyi mu bàyyi fi Seydina ay taalif yu am solo, ay wax yu am solo, parce que Seydina daf daan wax, moo daan wax y a plus de 40 ans. Pape Cheikh da daan wax moom ne déglul way wa ngir nga xam la muy wax.
Muy wax,
Bu la saas baat jaaxalee, laggal nga laaj ko ki koy wax, bul bàyyi ba mu dee ngay sëg a déglu, parce que naqar wa day gën a tiis ngir dootoo ko mën a laajte. Moo daan wax aussi, bàyyi fi taalif yu am solo. C'est pour ça que j'ai repris 10 de ces titres pour que li mu fi bàyyi bañ a naxasaay. Moo daan wax aussi nit ki di nga ko teg dof te fekk mi ngi wuti garab ngir faj la, yow mi ko teg dof.
Dëgg la de.
Waaw, moo daan wax aussi ne Moo daan wax aussi naan xam nga nettali par exemple dafa tas kër yu bari, nettali dafa tas sëy yu bari.
Téere la kay.
Donc dafa daan wax sekku bàyyil nettali de dañuy feccali tey fàttali. Xam nga wax yooyu.
En fait parole
Waaw, wax yooyu dafa am solo.
Moom parole
Dafa am solo ay parole. Moo tax ma naan xale yi aujourd'hui Dañu dellu si ci taalif, ci bind, parce que bind daf fiy des.
Dañuy waxtaan.
Te boo bindee ci affaire u foog, affaire u caaxaan ak yooyu, foo nag am na.
Ah oui, c'est sûr.
Ñun ñëpp dañuy sab. Man sama kër des fois ñu teg benn mbalax bu saf ma jóg suma côté xarit yeeg yooyu
Ah oui, et puis comme ñun nu ñu koy defee fii Yeewu Leen, yenn saa yi fo day jur ay message yu am solo.
Bien sûr.
Mën nga ci biir fo bi nga jàllale ay message yoo xamante ni ça sert.
Voilà, Absolument.
Te dafay gën a dugg ci bopp nit bi, day gën a jàll.
Parfois am na ñoo xam ne bu dëgëree torop, sérieux de trop, duñ déglu.
C'est très important. C'est très
Duñ ko déglu, c'est sûr, c'est sûr.
Pape Cheikh sérieux gars yi.
Waaw.
Sérieux gars yi, message bi ngay jàllale mënoo fexe.
Seydina Insa Wade moom particularité moo nekkoon bind ak wax, parolier la woon.
Mu def morceau bi ma commencé ko, dafa bind aussi ne seeni doom du ñu seeni doom, dañu aw ci yéen rek te moomu loo leen. Mën ngeen leen a bind wande bu leen def ni yéen, parce que maanaam seeni doom mu ngi noonu daal. Dafa wax wax yu bari, wax yu am solo. Wax par exemple yeewu leen ngir lëndëm jeex fii, jóg leen, jóg leen. Mu ne tàbbal ñu ci lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, cox la ñuy sim daal di naan sebet, suñu keppaaru noonu di jël ceeb bu niin di siit. Il parle de la société, il parle de la jeunesse, ne leen yeewu leen, parce que c'est à vous la jeunesse sénégalaise, c'est à vous de construire ce pays-là. Personne ne le fera à vos places. Tu vois, donc loolu la doon wax, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi. Ma jagleel leen ko yéen émission bi di Yeewu Leen. Yéen Yéen tant que ñu ngi leen di seetaan, lëndëm daf fi jeex.
Ñun kay jël nañ.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Loolu c'est clair.
C'est vrai que Balaa ñuy dégluwaat woy bi, bëggoon naa ñu fàttali ko tuuti Seydina Insa Wade.
Waaw, loolu laay wax.
Quand même am na benn woyam boo xamante ni wàlliw la ko tuddee. Bokk na ci œuvre yu mujj d'ailleurs. Un très beau titre boo xamante ni des fois ma tooñ ñoom Bijou ne leen xamu leen.
Xamu leen.
Ñun mag ñi ñoo xam. Connaisseurs yi ñoo gën a xam. Mais defe naa ce qu'il a fait moom Seydina Insa Wade, benn woy rek wala benn album rek du doy.
Waaw, mooy tax raconter son histoire daf may émouvoir à chaque fois, parce que dama jaar ak moom fu bari.
Ah oui, ah oui.
Def ak moom lu bari fii Sénégal.
France.
Mu inspiré ñu bari, ñu bari aussi. Gis nga, inspiré na ñoomin Yoro Ndiaye. Ñoom Pape Cheikh.
Ñoom Youssou Ndour, tout ça.
Ñoom Youssou, ñoom ñëpp.
Mag yu bëri, ouais.
Dafa inspiré ñu bari, toute une génération. Moo tax.
Loolu mu bind noonu, ma faram-fàcce ko tout à l'heure. Dafa important ñu ci bàyyi delloo si xel yi, parce que tant que ñu ngi bind pour la postérité, daf fi des pour longtemps. Mais bu ñuy bind ci bindu foo, bindu caaxaan ak yooyu, c'est que qui dit, comme dirait l'autre, qui dit mode dit démodé. Dañu koy ci tout de suite mu nekk mode rek après.
Oui, day nekk mouchoir.
Voilà, mu nekk mouchoir, Exactement.
lay nekk après. Da ngay utiliser après nga sànni.
Moo tax ma rendre hommage vraiment Seydina avec une émotion particulière, quoi.
Alors, on va regarder ensemble Seydina Insa Wade bi wàlliw la ko tuddee.
Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan. Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan. Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan. Sankorey santi xam-xam, ñun ñi dootuñu fi way maam, loolooy mbaaji xaaxaam, dañu ji di taataan, jëlub taar jëmbat sakki doole toji kattan, tekki aada yi di lambaayoo nag yële dégg nañu ñu golo yaa ngi ñuy regajoo sekku bàyyi nettali dañuy becceli soog di fàttaleena. Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan. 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 Xam-xam ba ma ngeen ngeen xam-xam Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan. Waliyu, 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 waliyo mooy waliyaan.
Seydina Insa Wade, gis nañu émotion bi nga am bi nga dégloo wàlliw bi début 2010, fin 2011 la woon. On se le ñu ngi koy fàttaliku. À l'époque ñu doon xëccoo sax Kebs ak man pour inviter ko Star en ligne, parce qu'il était presque plus présent ci médias yi, moom Seydina Insa Wade, et il a beaucoup fait. Merci ci hommage bi nga ko rendre, père.
Merci à vous déjà, merci pour lui, parce que Seydina daf doon xaritu ñu bari. Daan ànd ak ñu am solo ñoo xam dañ ko gëmoon.
Ba pare ñu def lu ne, waruñu leen fàtte. Donc c'est bien bu ñu leen fàttali ko. Mary Bey me dit tout de suite, man xawma ko woon. Ça permet à xale yi peut-être xam ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon def lu nekk.
Loolu rek moo am solo. Et puis di profiter ci occasion bi aussi, di leen jaale vraiment, di jaale waa Sénégal yëpp. Déguène Chimère bi fi jóge bu yàggul. Vraiment di ko mettitlu, di ko ñaanal. Yàlla xarale ko àjjana. Maa ngi vraiment au nom de tous les artistes m'ont envoyé un musicien yu bari pour jox leen seen njaal.
Merci.
Ci Déguène Chimère. Mais Seydina dafa doon ku am solo. Gis nga ñoom Cheikh Tidiane Gadio. Daf daan toog ak ñoom. Toog ak ñoom min Seydou Gueye mi tey nekk présidence. Ay ñoom Jo Wakam ak ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ay xaritam la ñu woon.
Grands artistes.
Waaw, Landing Savané aussi xaritam la woon. Dañ daan toog, Seydina rek lañ daan topp. Seydina rek lañ daan déglu. Parce que dafa am foo xam ni bu fa réew tolloo, mbind mi c'est très important ñuy def attention ci li ñuy wax. Parce que loolu day aussi day suuxat réew, day delloo réew. Day jox réew, waa day suqali réew.
Day suqali
Moo tax hommage bi ma rendre Seydina, wax dëgg yàlla, muy hommage bu ma boo xam ni pendant bi mu fi jógee, le premier jour, le deuxième jour laa commencé xalaat naan suma waa ji maa ko suul ni, mais wayam yooyu, waxam yooyu mu fi bàyyi woon du naxasaay, naa ko génne ba nga xam ni sénégalais yi dinañ ci bàyyi xel. Te ñun aussi ci suñu côté artiste, loolu rek ngay jariñ aussi.
Album la carrément.
Waa, album la, waa, y a 10 titres.
Pour rendre ko hommage.
10 titres yoo xam ne titre am la, ma jël ko. Woo suma gaañi ñoom Dembel ak suma géré yi fi nekk quoi.
Ak waa Démb ak Tey.
Waaw, waa Démb ak gars yi quoi, tu les connais hein.
Ah ouais, c'est sûr. Je pense que mën nañu xool.
Mais donc je vais venir aussi cette émission boobu samedi prochain.
Inch'Allah. Quartier général.
Quartier général dinaa fa ñëw pour justement jouer morceau yi.
Inch'Allah.
Voilà, Inch'Allah samedi prochain.
Loolu tam il faut que ñu xaar ko, live lay nekk ak Père Idrissa Diop samedi prochain bu soobee Yàlla ci biir quartier général. En attendant, nous sommes presque au terme de cette émission. Ndoye Bane mu ñaaw mi ma ngay préparé ci ginnaaw, sama doomu bàjjan la moom tamit, ak Eva Tra, Kor Mokhtar, Kor Pape Mokhtar imam, ak Mami Diop Linguère. Alors yeewu leen, hommage à Seydina Insa Wade ak Idrissa Diop.
Asalaamualeykum waa réew mi, man Idrissa Diop maa ñëw tey di leen présenter album bi en hommage à Seydina Insa Wade, sama xarit di waykat bu mag, ma jaar ak moom fu bari te tey jii mu wuy ji suñu boroom. Yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen. Tabal ñu ci lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebe suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nin di siim. Tabal ñu ci lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebe suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nin di siim. Mu ne faax di ñaax, mu ne faax di ñaax, desit wa mu tuur ko. Bokk leen ngir mu neex, réew mi leer. Juboo leen ngir mu neex, lëndëm jeex fi. Yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg.
Leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen. Tabal ñu cig lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebet. Suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nen di siit. Tabal ñu cig lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebet. Suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nen di siit. Mu ne fax di ñaax, mu ne fax di ñaax, desit wa mu tuur ko. Tabal ñu cig lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebet. Suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nen di siit. Tabal ñu cig lëndëm, def ñu ay mbaami sëf, jox la ñuy sim dal di naan sebet. Suñu keppaaru noon di jël ceeb bu nen di siit. Mu ne fax di ñaax, mu ne fax di ñaax, desit wa mu tuur ko.
Ñu ñëw leen, ñëw leen, noon di ñu siis, lu ñu omle omle, ma ngay fiir di siis. Ñu ñëw leen, ñëw leen, noon di ñu siis, lu ñu omle omle, ma ngay fiir di siis.
Bokk leen ngir mu neex, réew mi leer fi. Juboo leen ngir mu neex, lëndëm jeex fi. Yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yeewu leen ngir lëndëm jeex fi.
Yeewu leen.
Jóg leen, jóg leen, yee leen, jóg leen.
Ci benn woy, plusieurs sonorités. Dégg naa ci un peu lu xaw a afro, dégg naa ci lu xaw a reggae raga, dégg naa ci lu mbalax aussi quoi. C'est quoi ce mélange?
Waaw, mais musique mélange rek la, parce que boo xoolee bu baax Sénégal, ay tukulóor fi nekk, séeréer, wolof, manjaago, joolaak, y a beaucoup d'ethnies. Donc pourquoi pas mélanger ces musiques là et sonorités? Waaw, yu bari, c'est important.
Ouais. Lan mooy sa actualité, père, actuellement?
Actualité bi mooy
album bi ñuy waaj a génne, y a des spectacles, am na ay présentation yu yooyu def.
Ñu ngi préparé ak Vous et nous ak ñoom Khadim.
Ñoom Khadim.
Sorti album bi déjà.
Très bien.
Bon, pare nañ ko et tout pour hommage à Seydina bi. Et puis ñu ngi surtout ubbi benn structure bu mag fii, en studio d'enregistrement ak une maison de production avec pour jéem a dimbali, comme ni ñu ko doon waxee tout à l'heure, jéem a dimbali musique.
Relève bi surtout.
Relève bi surtout, xale yi ñu jéem a yéeg ba yeneen di réew. Donc kii bi, projet bi mooy albumu Seydina bi. Hommage bi ci la ñu nekk nii. On termine ça et puis di profiter vraiment di leen gërëm nag.
Merci, père.
Franchement, di leen gërëm bu baax.
Merci.
Di leen suivre pas à pas.
Merci.
Di rafetlu seen liggéey.
Merci.
Waaw, jigéen ñi fi ne ñëpp, ay reine lañu, ay princesse lañu, maa ko wax.
Waaw oui, merci. Alors ñun balaa ñu jeexal, on va en profiter.